Nooy jàngatee kàdduy professeur Cheikh Oumar Diagne yooyu nga xamante ne bi moom nee na li mu wax mi ngi ko teg ci xam-xam, waaye ñi koy tontu daal mënuñu ko tontu, donc li ñuy def mooy dañuy dal ci kawam di ko saaga ak di ko loolu. Waaye moom xam-xam lay waxee, boroom xam-xam yi lay waxal. Ñu xool ndax yow nag ci ñooñ nga bokk wala déedéet. Non looy wax.
Waaw, Cheikh Omar de mbiram dafa bokk ci actualité yi am ci korite gi. Parce que man nag jàpp naa ne dinaa ci ñëw ci ñaari fànn yu bokkul.
Waaw.
Benn bu njëkk bi mooy wax ji mu wax ci diggante ñoom El Hadj Malick ak Sëñ Touba, donte erreur mi ngi ci. Donte erreur mi ngi ci mooy comme waaw, non, d'accord, xaaral ma ñëw rek.
Professeur la de Cheikh Oumar Diagne. Waaw, erreur bi nga ma wax kañ moo tax may wax moom.
Erreur mi ngi ci parce que bi mu wax ne Sénégal koor ak koreen, ñàkk a koorandoo ak ñàkk a koreendoo yàgg musu fee am, bu yàggul la fi am.
Bu yàggul.
Yaakaar naa woor ci jëmmi boppam bi mu wàcceek léegi mësta am jamono boo xam ne ci àdduna bi ñu ngi koy defandoo ak di ko ñàkk a defandoo. Ba ci Ibnu Abbas ak Muawiya sax werante nañ ci, te loolu ci saxaaba yi la, jamonoy saxaaba yi.
Waaw.
Kon loolu lu yàgg la ci àdduna.
Waaw, loolu am na. Waaw.
Loolu man dinaa ci ñëw, waaye comme nag ni mu waxee ne télégramme bi bu ñëwee nangam nangam, man loolu dama gëm ne rek
Loolu am na. Waaw.
concept bi fi mu doon waxee, man jéem naa ko comprendre, mooy may ko bénéfice de doute, mooy daf doon am feneen fu mu bëggoon a waxee.
Waaw. Waaw.
Xëy na ci dégg-dégg bi mën naa indi erreur, jumte yoo xam ne nit ñi niñ ko déggee ak ni mu ko bëgg a waxee bokkul.
Waaw.
Parce que gis naa mu ne mag ñi liñ bëggoon a jëmmal jotuñu koo jëmmal, loolu may naa ko loolu.
Ah bon.
Mais nag bu dee loolu weesoo nag, jëmmi Cheikh Omar Diagne ci boppam, maanaam moom ci boppam nag mat naa tekki taabal moom.
Waaw. Jëmmi Cheikh Omar Diagne.
Waaw, mat naa tekki taabal ji parce que damay première mooy léegi dégg naa la nga ne professeur Cheikh Omar Diagne.
Ah, ci naka? Waaw.
Léegi posé naa la question, moom professeur lan la?
Waaw, professeur la. Kan?
Cheikh Omar lan la?
Professeur Professeur la.
Ci lan?
Professeur la de.
Ci lan?
Cheikh Omar Diagne professeur lan la?
Laaj naa ko Souhaïbou mi ak ah
Professeur à quoi?
Moom professeur lañ ko wax, professeur.
ba ci télé yii, ba ci télé yii ñu koy dalal, gis naa ko démb rek Walfadjri, seetaan naa ko ba mu jeex.
Professeur lan la kii bi? Cheikh Omar Diagne professeur. Waaw.
Mais professeur Cheikh Omar Diagne, professeur à lan? Parce que loolu mooy problème bu mag bi.
Bu lan la Fatima? Cheikh fan
Man Cheikh Omar,
Eh, yow mi yaa ne ko professeur la, yaa ko
Waaw, mais même loolu la ñuy wax ne nee nañ professeur Cheikh Omar Diagne quand même.
voilà, moom ci boppam nag Cheikh Omar ci boppam maa ngi koy demandé, moom dafa war a taxaw mu wax nit ñi professeur lan la ak professeur fan la.
Professeur lan la? Waaw, man moom nga koy laaj, man doom ko laaj, xaw ma ko, professeur la laa dégg.
Su fekkee professeur la, mu wax far professeur lan la. Su dee du professeur, mu wax nit yi ñu bàyyi ko wax professeur ak moom mu bàyyi ko tuddoo.
Waaw.
Parce que professeur du garaat la boo xam ne da ngay agressé ci mbir.
Waaw. Waaw.
Da ngay dem université jàng ba agressé ci benn domaine.
Waaw.
Par exemple ku mel ne Cheikh ab Iba Der Thiam, da ngay wax nga ne agressé à histoire.
Histoire. Histoire. Waaw, historien.
Kon professeur la ci histoire.
Waaw.
Ku mel ne Souleymane Bassir Diagne dafa agressé ci domaine philosophie. Kon professeur la ci philosophie.
Waaw. Waaw.
Ku mel ne professeur Galaye Ndiaye, ku mel ne professeur ñu bari.
Même Bathily, professeur en histoire dominant Ablaye Bathily.
Voilà, professeur lañ.
Waaw.
Voilà, professeur nga xam ne kooku professeur la.
Waaw.
Mais su fekkente ne yow te professeur nag, li tax moom mu war a leeral ne moom professeur la wala du professeur, mooy Iba Der Thiam tey waxam kooku argument la, dalil la, li ñuy wax arab di wax dalil.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mooy tey ci histoire Sénégal Souhaïbou mën naa wax ñu ne Souhaïbou mu ne Iba Der moo ko wax.
Waaw.
Waxu professeur ci domaine bi mu jàng, kooku kenn mënu ko dajji sànni. Tey jii ba Souleymane Bassir Diagne su waxee ci benn côté lim jàng, branche bi mu jàng, kooku argument la boo mën a jël. Cheikh Omar nag bu fekkee moom waxul bon professeur lan la, dafay jafe ay waxam nekk argument.
Waaw.
Te itam man jàpp ma ne Cheikh Omar professeur la.
Ah bon?
Voilà, man jàpp non, loolu moom dama koy man gëstu naa ko bu baax, mais nag dama koy xaar moom mu tontu ma, dama koy ñaan nag mu tontu ma.
Cheikh Omar. Kon tax gars yi di ko wax professeur? Ah.
Man saagawuma ko. Combat yi muy def, yi ma ci ànd ak moom moo ëpp yi ma ci àndut ak moom.
Waaw.
Mais gis nga si àdduna nit da ngay wax lu leer. Parce que Cheikh Omar moom mënta nekk professeur.
Ah.
Non, li tax ma wax ko mooy dama koy seetaan muy def ay erreur yoo xam ne ku jàng mënu ko def, surtout que ne nga nekk professeur.
Waaw. Cheikh Omar.
Boy.
Cheikh Omar Diagne.
Waaw. Mën naa la ci indil 100.
Yan erreur?
Benn bu gàtt bu njëkk bi.
Waaw.
Naa njëkk ñëw ci lii mu mujjee wax nii, mooy mag ñi woorandoo ak wareendoo daawul am
Waaw.
fii ci Sénégal. Ñàkk a woorandoo bi xale daa bëgg a wax ne ñoom gaa yi fi nekk ñoo ko fi indi, mais seen maam yi daawuñu ko def.
Waaw.
C'est erreur. Soo ñëwee njaareem, sëñ Touba nekk na fa, ñaari wori am.
Waaw. Waaw. Ci njaareem.
Waaw, ñaari koor am fa ba tàyyi nag. Tam am na ci boo xam ne waxu sëñ Abdou Lahad Mbàkke la, moo ko doon nettali di nettali ba nettali ba fa ñaari koor amee ni mu demee woon.
Waaw.
Soo ñëwee ci Alaaji Malik, bind na Kifaayatu Raaxibin.
Waaw.
Ah, Kifaayatu Raaxibiin.
Waaw. Waaw.
Alaaji Malick daf koo bind parce que daf doon jànkoonteeg problème mu ñàkk a woorandoo ak ñàkk a mën a woreendoo bi nekk Sénégal. Mu toog bind ci.
Waaw.
Fii maa yahdi li xadrati rabbil alamin la ko tuddee sax. Pour mu mën a orienter nit ñi ba problème mu woorandoo bi ak ñàkk a woreendoo bi mu réglé ko. Boo demee loolu bind na ci ay paas.
Kon loolu am na
Ci téere boobu. Dafa am moom bu gëstu woon loolu mënut a toog di ko wax Sénégal gi.
D'accord.
Kon donc da ngay am problème mu professeur nan lay toogee moom, maanaam di poser question yi te téere yi koy weddi yépp nekk fi. Boo demee ci histoire booy laal muy ñëw surtout nag. Benn bis man yaakaar naa mas nañ ci waxtaan bu dul tey. Xaw may du yow, mais mas naa ko seetaan fii ci Walfadjri.
Waaw.
Moom Cheikh Omar Diagne.
Waaw.
Mu ne Blaise Diagne.
Waaw.
Maa ko dégg mu wax ko de.
Waaw.
Te du ko weddi. Blaise Diagne noddukatu jàkka la woon. Bu tudd Galaay Diagne.
Blaise. Noddukatu
Daal di dem nekk franc-maçon, dindil boppam turu Galaay Diagne wi, tuddee boppam franc Blaise.
Waaw.
Cheikh Omar moo ko wax. Blaise nag loolu man mënuma comprendre Cheikh Omar.
Waaw.
Ne professeur la, dafa jàng. Wala professeur la.
Waaw.
Blaise nekk nit ki gën a màgg ci histoire politique Sénégal.
Waaw, am na ci cër.
Comme ni sëñ Tuubaa ak El Hadj Malick màggee ci diine ji ba ku wax ci diine moom faaw da nga leen di xam.
Waaw.
Histoire fii Sénégal, mu domaine politique mënoo wax tax demoo ci Blaise Diagne, parce que première révolution bi njëkk a am ci nit ku ñuul moo ko def en 1914.
Waaw.
Wala boog première alternance. Nekk nit koo xam ne da ne fang réerul, ñi xam ko. Xam fu baayam jóge, xam fu ndeyam jóge, xam fu mu juddoo, xam fu mu jànge, xam ay jabaram, xam doomam, xam fan lan la nekkoon ci réew mi, xam fu mu deewee ak ban bis la dee. Ñëpp xam ko. Nga toog daan ne moom moo tuddee boppam Blaise Diagne, te Blaise Diagne ku ñuy wax Galaay Diagne ko jur.
Waaw.
Maanaam Ñoxor Diagne. Galas Blaise Diagne Ñoxor moo tudd Galaay, Ñoxor Diagne moo ko jur ak Ñaaña Pereira.
Ñoxor Diagne. Ak ñaaña.
Galaay Diagne ma aw askanam mën naa la ko indil fii ca bari le indil la Gala Ñaaña Pereira, ay famille ma ngi fii ci Bargny, ñu sëy gore.
Waaw.
Jur doom tudde ko Blaise Diagne.
Waaw.
Tudde ko Galaay Diagne. Galaay Mbay Galaay Ñoxor Mbay Galaay Diagne.
Galaay lañ ko tuddee. Waaw.
Ñi koy wax Galaay Ñoxor parce que baayam a tudd Ñoxor.
Waaw.
Baayam dafa gaañu bi mu amee ñaari doom ak yaayam.
Waaw.
Bi mu gaañoo ñu jël Blaise à l'âge de 3 ans. May ko ki nga xam ne à l'époque moo nekkoon presque li ñuy wax directeur ministre de l'intérieur Gorée, ñu koy wax Adolphe Crespin, moo yoroon sécurité Gorée.
Adolphe
Ñu dem jël xale bi may ko ko parce que loolu aada la woon ci Gorée ak ci Dakar ak Ndar, mooy boo amee doom mënoo koo yor nga may ko tubaab mu adapté ko.
Waaw.
Ñu jël ko may ko ko. Bi mu ko jëlee kooku à l'âge de 4 ans moo ko dugal, parce que Blaise Diagne mi ngi juddu novembre 1872 la judd.
1860
Octobre mi le 13 octobre 1872 la judd.
Waaw.
Bi mu koy dugal école moom, bi mu koy déclaré war ko defal nationaliste française, moo ko tuddee Blaise Diagne. Kon kooku loolu soree na ak ngay tudde sa bopp Blaise Diagne. À l'âge de 4 ans nit du ci wutal sa bopp tur di dindi tur. Bi mu duggee école, yaayam dem sëyi ak keneen ko sant Ndiaye, jur ci doom ju ñuy wax fo Tumaani Ndiaye.
Waaw.
Tumaani Ndiaye moomu moo takk doomi jarbaatu Lamine Gueye bu ñuy wax Fatou Gueye ba fa am ci doom tudde ko Alsaan Ndiaye Alu, mooy Alsaan Ndiaye Alu mii daan rapporté football mu siiw mi.
Rapporté football.
Loolu moo tax Alsaan Ndiaye Alu ñaari doomam yu góor da ngay gis mu tudde kenn ki Tumaani Ndiaye papaam, kenn ki mu tudde ko Blaise Ndiaye.
Waaw.
Blaise Ndiaye yaakaar naa ñi politique xam nañ ko, mooy ànd ak Mahmoud Saleh mii daan nañ ànd, nekkoon na parti ci bokka.
D'accord.
Donc Blaise Diagne, Cheikh Omar Diagne amul fenn fu mu mën a jaar ba wax ne ba indi ne Blaise Diagne ab jullit la woon, waxuma la ak noddu jàkka ak jan jàkka la doon noddu, ak wax gi mu wax ne moom moo dindil boppam turu galaay wi tuddee boppam ñoxor, moom moo ko wax.
Waaw.
Dégg nga?
Dafa tubbi moom la bëgg a wax ne moom kii.
Voilà. Mais loolu amul.
D'accord.
Blaise Diagne dañ ko tubaab bi.
Yow lii livre la ay livre la wala
Voilà. Adolphe Adolphe Crespin mi ko Adolphe Crespin mi ko tuddee.
Cheikh Bara moom historien la wala?
Baal ma ñëw. Adolphe Crespin.
Adolphe
Adolphe Crespin mi ko tuddee Blaise Diagne.
Waaw.
Blaise Diagne bi mu doomam ju njëkk ab taawam, mi ngi ko tuddee Adolphe Diagne. Tubaab bi ko adopté woon la ko tuddee waat.
Première.
Taawu Blaise Diagne Adolphe Diagne la tudd, mi ngi ko tuddee Adolphe Crespin moom yi ko tudd mi ko adopté woon.
Waaw.
Voilà, lii moom amul lu mu ci mën a dindi, te lii ma la wax moom moo ko wax.
Waaw.
Waaw.
Léegi.
Di ñaan tamit nag ñi koy dalal ci télé yi.
Histoire lañ nekk.
Ñi koy dalal ci télé yi, bu fekkee Cheikh Omar mënul tontu Mënul tontu leeral moom ba xam professeur la ak professeur lan la.
Cheikh Omar Diagne. Waaw, moom.
Ñi koy dalal ci télé yi.
Professeur lan la?
Non, expert du diplôme.
Expert.
Expert moom du diplôme.
Bécaye Mbaye expert u lamb la, amul diplôme.
Expert ci analyse.
Expert du diplôme, sëñ bi, dama ne.
Non, soxna si, yow it nga naan Sëñ bi man la, voilà.
Expert du diplôme. Expert moom du diplôme. Expert finance islamique lay wax. Mais expert du diplôme. Mais pour nga nekk professeur, mais il faut nga am diplôme.
Waaw, jërëjëf Cheikh Bara.
Léegi nag, mais ñi koy dalal ci télé yi.
Waaw.
Bu wee moom tontuwuma.
Waaw.
Mën na maa tontu, mën na maa bañ a tontu.
Waaw.
Su ma tontuwul, leeral ma li ma bëgg a xam.
Waaw.
Ñi koy dalal.
Waaw.
Suñ ñi dalalati, ñi ngi leen di ñaan buñ ñuy présenté nañu kii professeur nangam ngeen di seetaan. Nañ ñu wax professeur u lan la moom. Parce que am nañ droit nag, damaa ne ko journaliste yi moom dañu ko war a wax moom, loolu moom c'est forcé, amuñu droit di ñu naan ñu soxna bu professeur la te waxuñu ñu professeur u lan la. Mais Cheikh Omar nag am na droit bañ maa tontu. Mais amatul ma droit man seetaan benn télé nit dalal ko ci te waxuma kii ma dalal professeur u lii la.
Waaw, war nañ leeral.